Nooru Daarayni Cheikh Saliou moo ma ne woon dee ma ko jàngal.
Daaru Minam Xasida ak Serigne Moustapha Dieng ñoo am mbégte contenté di ñaanal xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak mbooleem ahlu xasida, rawatina soppeey Nuuru Daarayni.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Bismil qadiimi tey ñu dellu màggal, màggal la màggay taxaraw ba àggal.
Dañu am sa fasaale nu na nga dem ñoo ngi bëgg nu bëgg na ànd ak yow, waaye fasaale nu.
Teral lu tedd day waral ak tedd, kawel lu jëm kaw day fegal ay yedd.
Sëñ bi ñu jàpp ci suñuy loxo te buum gu dëgër gi ñoddi nu.
Bisub xasiida yi jañal ñu bépp lor, ñoddil ñu ay xéewal, fayal ñu bépp bor. Seex Amsa Mbàkke saahibu tafdiili faaqa jamial jiili fi tabjiili.
Noonu la gën a
Seex Amsa Mbàkke saahibu tafdiili faaqa jamial jiili fi tabjiili. Seex Amsa bàqu raw nga fii soodaani ci fonk yi xasiida ak bii daani. Liggéey bi yaa ko faf ca kaw ñépp di seen tii sa ki lor yow teewul laa dëggal di been. Kaweeg sa yitte moo waral sa lépp tey, tuumay maraaxib yaa waral tey lépp fay. Kawe nga ngir jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin liraaxibi.
xaas xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Kawe nga ngir jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin liraaxibi. Jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarayni. Jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarayni. Jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarayni. Bégle ka bégle tax ñu lay yuqamtiku di seen la yow ca kaw ci sag rafet jikko.
Nañ koy dolli di leen ko gën a dolli nu am ko. Dañu am sa fasaale nu
Dëggal nga yaakaari Sëriñ Sohaybu, bégal nga Seex Saalix amoo ay aybu.
na nga dem ñoo ngi bëgg nu bëgg na ànd ak yow, waaye fasaale nu.
Dëggal nga yaakaari Sëriñ Sohaybu, bégal nga Seex Saalix amoo ay aybu. Ndigal nga def digal mu lay sànni ca kaw, bégal goneeg sagal la tax ngay gën a raw. Bi nag durus ak ay sikar ci sa kurus, ci yi nga saxtaloo di def luy taxarus. Gaynde njolloor nga buur nga yow sab àll, amul ku lay lëjël wayal ba jàll. Feeñal la feeñ rekk a waral sa lépp feeñ, ñépp a ngi daw wut si la ngir Bàmba nga xeeñ. Feeñal la feeñ rekk a waral sa lépp feeñ, ñépp a ngi daw wut si la ngir Bàmba nga xeeñ. Santal ci may yow wayal ba àggal, ci barke yi xasida tax ngay màggal. Santal ci may yow wayal ba àggal, ci barke yi xasida tax ngay màggal. Ku dib durus katub xasida yàlla na am lu fawxa ak njortam ci Bàmba may mbégam. Lu Bàmba am ci mbégte yàlla na wala ngaan ci seeni kaw luñ song yàlla na nu ko daan. Te xawlu naa Muhammadul aminu xaadalana alxadimu maa yabiinu. Bi jaayi man jaala kulla man yeloos bihi mubaadun anil lasi naxuus. Alhamdulillahi ala alxadimi zil joodi wa tabdili wa taqdimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla nga fi yàgg barke Sëriñ Bassirou. Yàlla nga fi yàgg barke Sëriñ Bassirou. Yàlla nga fi yàgg barke Sëriñ Bassirou.
Nooru Daarayni Cheikh Saliou moo ma ne woon dee ma ko jàngal.
Daaru Minam Xasida ak Serigne Moustapha Dieng ñoo am mbégte contenté di ñaanal xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak mbooleem ahlu xasida, rawatina soppeey Nuuru Daarayni.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.